Que le dit conseil est incapable de garantir une élection démocratique crédible. Ndax nee nañ lii ñu doxale nii, bu fekkee si la ñu demee élection nii, résultat yi say génne du am crédibilité. C'est que ñoom bi ñu leen di installé la commencé am coow. Si bi ñu leen di installé la ñu doon wax ne kenn ki lan membre Benno Bokk Yaakaar la. Ah, boobu Sénat la, très bien. Boobu Sénat, mais terewul boobu kenn faale leen, terewul installé nañ ko. Ah, ba pare rejeté loolu, ba pare continuer liggéey bi. Léegi ñu xool ndax suñu ñaar ñi nga xam ne nee nañu dañ dafa am fu ñu jaaraax ñoom si li ñu wax ñoom, ndax dana am wala déet. Lu mu ci man ci doon, Parti démocratique sénégalais nee na crédibilité du am de bu fekkee Conseil constitutionnel bi li ñu doxal dañu ko bàyyi mu dem. Un recours devant la cour de justice bu CEDEAO annoncé nañ ko. Ñoom Parti démocratique sénégalais nee nañu Yàlla tëjul bunt, tëj palanteer, wàcc rideau. Man mënuñu fatt fépp. Fu mu nekk nag dem nañ ci ëttu attekaay bu CEDEAO, yaakaar ne bu ñu fa amee ndam, président Macky Sall dana leen dégg ngir ñu tas Conseil constitutionnel bi. Lu mu ci manti doon, Mamadou Fofana, lii moom il faut ñu ñëwaat ci. La xew fee nga xam ne moo di Sogas Seras, moom laay tëjee, fàttali ma ko, waaye tës nag il faut ñu wax si, parce que lii moom jéggi na dayoo torop. Problème mu am na fu ma lii ñu ne jigéen la quoi, kii à cause d'une femme. Non, doo comprendre quoi. Loolu dinañ ci ñëw, moom la ñuy tëjee, parce que violence bii daal, violation ci wàllum droits humains fii ci réewum Sénégal, Human Rights Watch ñee nañu instrumentalisation de la justice da ko def entre guillemets. Loolu nag jàmbat la. Ñu ngi koy wax de. Coalition Karim tey di ñooy tey di nag daanaka ñoo ŋàbb li nga xam ne moom moo di quotidien yëpp nag. L'honorable député Adja Fatou Sow ma koy nuyu, l'honorable député Mame Diarra Fam, temps yi ñoom dañoo am combat. Waree waat de saa suñu yaay dañoo am combat ñoom galotaal. Ñoom nag li ñu bëgg moo di Conseil constitutionnel bi ñiy décoré woon ba pare, defaroon nañu lépp.
Ndeysaan.
Karim ma tàllalal ko tapis rouge.
Naa dañoo fàtte saraxe gerte.
Xam naa sarax bi lañ fàttee def. Dooma jaxasee waa PDS de. Liñ may ñaanal rek doy na.
Maam Diarra Fall.
Nga ne waa PDS dañoo fàtte saraxe lan?
Fàtte saraxe.
Lan la ñu waroon saraxe? Suufu marché wala gerte.
Doomu taal.
Doomu taal. Coalition Karim 2024 nee nañu résistance la ñu woote. Ñoom ci boppam résistance la ñu woote, nee na lii du dem. Nag bu leen fàtte ni wax jee bari moo tax micro baa ngi wàcc. Émissaire bi méta président Abdoulaye Wade nag ñu wax naa ko kay, yónnee na ay ndaw maam. Parce que maam dugg na ci xeex bi.
Ah, maam de, maam bu duggee ci xeex bi.
Te maam Ñëpp xam nañ ne xeex bu mu dugg gàddu ndam la daw.
problème am na.
Maam caaxaanul. Maam bu la xoolee rek yow da ngay patiner. Macha Allah, yàgg fi loolu te wér.
Waaw.
Alkaali Masamba yónnee na ay ndaw ci xalif général kullu murit ci coow lii. Coalition Karim 2024 ak Karim Meïssa Wade mi ñu recalé, ndax nee nañu ko doo nationalité, sa nationalité française bi da nga ko yéex a rejeté, renoncé. Waa léegi.
Quand même.
Nit ñi wax nañu ne.
92 la dugg ci code électoral bi, du dëgg?
Waaw, léegi.
Waaw, léegi moom mënu amul, ils avaient pas tout le temps quand même.
Waaw, léegi dem xam nga Modou foofu na mi ngi expliqué ne soit moment bi nga xam ne yow dem nga ba dugal, nee na foofu ngay jàppee ne yow pare nga ci. Xëy na dugal na bu yàgg depuis 2018.
Depuis 2018 la.
Waaw, ndax loolu mooy compter wala bi ñu ko signé mooy compter?
2018.
Yónnee na ab ndaw moom maam Abdoulaye Wade sa xalif général ku kullu murit ngir ci mbir mi vers une campagne pimentée, saf sàpp lay def kay.
Aywa.
Amadou Ba fës kii ne jàkkaarloo ay sniper, Bougane di fël fëli di ko yónnee ay trac comme ni mu doon def ci législative yi, bokk ma waaye dina saf sàpp. Ah, yeneen candidat yi fël fee di dóor Amadou Ba war a encaisser ay coup boor bu ne.
Loolu la waa collectif bi woote fi mu ne.
Mën a toj kaañu pàccal lingom.
Suy bale la ñu woote.
Aywa.
Suy bale la waa Parti démocratique sénégalais woote.
Yaa Mekkee.
Nee nañ nañu suy rek bale. Waa Parti démocratique loolu la ñu woote de. Ñoom dañ c'est que parti démocrate PDS, ñoom bu ñu duggee ci terrain bi ñëpp xam ne dugg nañu ci terrain bi, du ñu mayee dara. Sud Quotidien daal di dikk, atteinte aux droits et libertés, crise, donc crise préélectorale la ñu nemmeeku, parce que nag loolu la ñu gis, campagne bi duggagul, Coow li mel ni tulleex màlle.
Doy na
Nga war a dem see élection yoo xam ne coow li mel ni tulleex màlle, élection yi war a jeex mu mel ni tulleex màlle. En tout cas, lu mu ci manti doon, le cas Sénégal en question, Human Rights Watch fu mu nekk nii, Sénégal nag, dans un rapport 2023 def nañu sax taxaw seetlu. Aïssata Tall Sall devant le Conseil des droits de l'homme de l'ONU xamal nañu ko nag wàllum instrumentalisation suñu yoon fii faw ñu jooyanti ko nag. Karim Meïssa Wade, pas d'élection sans la participation de notre candidat.
Aywa.
Participation bi nag, ku si nekk yaa xam noo koy déggee, ndax dafay participer en tant que candidat wala dafay participer gunge, am dafay maandu comme li Yacine wax, croiser ay loxoom rek, boycotté ne bu kenn dem. Li ci kanam raw li gët. Loolu yëpp dinañ ci xam dara. Karim Meïssa Wade, xam ngeen ne defoon na posteram ba noppi. Photo campagne am sax pare woon na, gis ngeen ko d'attaque.
Leer nañ.
Au taquet.
Trop comme son père.
Billaay, nee naa la jonk la def taxaw fës kenn di xaar ñu ne prip top départ mu jóg, waaye nag prip bi.
Sifflet bi dam.
Moom tam nag
Moom kay dafa déggul prip bi.
Dafa waroon ñëw gérer lii, mu toog fa mu toog rek bëgg yónnee ay message aussi.
Moo taxit mi ngi toog ba tey. Fës ne dem na cour de justice bu CEDEAO dugal fa recours. Jamono joojee Malick Gakou moom jàppee na boppam njiitu réew mi, président Macky Sall taay patron la toogee.
Ay waay.
Karim tamit da ngaa waroon taxaw aussi.
Moom dafa waroon jóg taxaw.
Ah waaw.
Non, jonkan bi la rek.
Aywa.
Dafa jonkan ni di xaar top départ.
Jonkan moo gën a yomb.
Ah mais top départ lay xaar. Mi ñi di rawante dañuy jonkan.
Mais il faut être en forme, il faut avoir.
Naa day wane ni que day def sport.
Da lay wan ne melal ni Mambay borom óom yi bon.
Voilà, lii jonkan gi jonkan sportif la pare.
Da lay wane ay óomam baax.
Est-ce que
Je suppose que ce n'est pas une photo qui devrait servir de photo officielle.
Ah non, non.
Pour la période bi ñu toll nii.
De la campagne.
Non, boobaa ay costume lay génne, cravate, taxaw.
Waaw.
Su nekkul Di nëbbu biir bi, amul biir nga fa.
Gis nañ ci Mame Boye Diao defoon shooting am. Waaw, mais boo amee biir nag war na am biir nag de tamit Karim.
Aywa.
Ani kan mooy nekk tànneef Ousmane Sonko ci présidentielle yi?
La guerre des trois.
Le Quotidien yéene kay fa la dikk. Ndax nag waaye ci Pastef am nañu ñetti candidat: Diomaye, Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye. Ñi ngi waxtaan seen biir, xool ani kan mooy porte projet bi. Ñoom ñetti doomi pendanaar yi ñi ngi. Boo demee Linguère nag, Benno Bokk Yaakaar, Aly Ngouille Ndiaye, ku nekkaa ngi may sa bët, ñu ngi jàkkaarloonte seen biir.
Your eyes in my eyes.
Your eyes in my eyes, face to face. Karim Wade écarté ci présidentielle 2024 ndax doonul ngëneel ci kii nga xam ne moo di ndaamal. Kenn gisu ko moom, kenn gisu ko ba mu am parrainage, kenn gisu fu mu wutee signature te am na parrainage.
Te am na parrainage.
Nii ngeen nar a toogee di ko xulli nii ba mu dugg ca palais ba.
Je vous avais dit que la politique ne se fait pas que dans le tali comme vous vous le souhaitez.
Kii, mais kii dafa miin tali. Kii tey bu kii sax moom bu demul tali sax d'accord nañ ko parce que yàgg naa toog. Parce que yàgg naa dem tali, waaye ñoo xam ne kenn mësu leen gis ci tali.
Ah waa, dëgg la day am.
Ay nit ñoo xam ne ñu ngi doog a dugg ci politique en plus.
Mais bu ñu amee ginnaaw nag.
Yow kii kenn dina ko jàngal politique kii.
Waaw, léegi dafa am ginnaaw moo tax.
Njombar mi laal, dama ne kenn dina ko jàngal politique kii, njaboot Abdoulaye Wade la.
Moo tax ma ne la dafa am ginnaaw, léeg-léeg boo amee ginnaaw mën nga toog.
Nga kii si politique.
Waaw.
Day tëdd muy dox. Ah, poids bi nekk.
En tout cas, il est passé hein.
Kon nag ndaamal Kajoor dafa mel ni kon pesé too de. Kon tojotul.
Kon nekkatul Clémentine.
Nekkatul kele, non, nekkatul ma kii orange, léegi kele bu ndaw bi la. Waxuma de. Moo nekkoon 3XL.
La ilaha illallah. Il est arrivé deuxième, oui.
Idrissa Seck nee nañu mën na bénéficier wu bu fekkee na Karim Meïssa Wade dana ko écarté ci ay voix yu militant bu Karim Meïssa Wade. Tey jii waa Parti démocratique sénégalais dañ naan boo naree jël sànni kéwél ca àll ba andi ko ci kër gi ñu jariñoo ko. Njabootu Abdoulaye Wade la di. Tey Karim Meïssa Wade ku ko gën a nekk njabootu Abdoulaye Wade, Ndaama Kajoor mi ko gën a nekk njabootu Abdoulaye Wade, mais am na ci ay njabootu Abdoulaye Wade yu nekk ay candidat fu mu nekk nii. Njabootu Abdoulaye Wade ñaata candidat la ci am yoo xam ne njabootam lañu, si moom la ñu jógee? Mën nañu bañ a àndati nag fi ñu toll nii, mais njabootam lañu.
Et on a vu au Parlement, on a vu ce que le PDS pèse.
PDS day peser foofu nga toll di ko wax.
Donc ah.
PDS la muy peser sa ëpp na. Ñu ngi ni.
Bu bootoo si ginnaawam xëy na mu am dara.
Waa PDS neen na tas. Conseil constitutionnel ci boppam la ñu bëgg mu tas. Diomaye Faye bu fekkee nag le point actu mooy wax. Bu fekkee Diomaye mii dañu ko tànn mu gagné te mu nekk ca kaso ba. Jàpp leen ne que nit Amadou Mame Diop njiital Assemblée nationale mën naa nekk président de la République. Ndax Diomaye mii du mën a battre campagne benn. Ñaar, Diomaye Faye mii boobaa mënees nañu ko benn may mu prêter serment.
Te Amadou Mame Diop bu toogee ci jal bi, mën na tëggaat ay élection 90 jours après. Du man nag, waxuma de.
Mais à quoi joue la presse, quoi, franchement?
Waxuma de. Le Point Actu mooy wax. Jamono joojee nag, pataaralu kii nga xam ne moom moo di président Macky Sall moo yéem ñëpp. Tuuti wax jëf lu bari. Mi ngi nii après Bougane, Mimi ak Parti démocratique Sénégal, Karim Meïssa Wade, ñoom ñoo dikk fu mu nekk nii. Président Macky Sall fu mu nekk dafa maanu seen jàmbat.
Aywa.
Le PDS, tous les pronostics, ñoom dañoo gisoon ne ñoom ñoo gën a xam li tax ñu éliminer ko, parce que dafa leeroon nañ. Pronostic yi ñu def yëpp dafa waroon ne Karim Meïssa Wade bu dikkee jël ndam bi. Am na fu ma gis nee nañ Bougane Gueye Dany fu mu nekk nii gaañ ñi dañ koo samde. Fu mu nekk ñoom ñëpp dañoo daw wutali ko, ñu ngi koy courtiser. Ñu ngi wax ak moom.
Waaw, il a un Ah, am na électorat bu.
Ñu ngi wax ak moom fu mu nekk, ñëpp daw nañu wutali ko. Karim Wade, le grand perdant. Ah, Critique yéene kaay anamu. Waaw, dama ko gis sànq, anamu.
Critique, c'est bien devant.
fu mu nekk nii.
Je pense.
Fu mu nekk nii bàyyi nañu ko xel de.
Mi ngi noonu.
Anamu. Bougane Gueye Dany courtiser.